Leen ngeen partagé live mu daal di yéeg. Sutura bi numéro baa ngi ci profil bi. Foofu nag bul woote te foofu fay la, bul woote, da ngay bàyyi ñaata at nga am bu ñu yebbeekul foofu. Acca, soxlawuñu ngay yebbeeku yebbeeku bu bari. Aha, soxlawuñ ko. Tapote leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Lii lan moo nekk ci profilam sax? Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi ci jàmm?
Réseau bi moo neexul, des fois dina yéeg mais réseau bi du neex.
Ami, lan moo nekk ci sa profil?
Allo.
Ami, lan moo nekk ci profil bi?
Ah, demal demal, damay wax téléphone. Allo, demal, maa ngi ñëw. Allo.
Waaw Amina, yaa ngi ci jàmm? Yaa ngi may dégg? Soxna Amina, yaa ngi ci jàmm? Maa ngi fi, maa ngi sant Yàlla.
Fii réseau bi neexul.
Waaw, réseau bi neexul, mais présenté wu.
Ami Ndaw, ay dëkk Kaffrine.
Dëkk fan?
Kaffrine. À 22 ans.
Dangaa mas a sëy?
Non, non, musuma sëy.
D'accord. Ami Ndaw, lan moo nekk ci sa profil?
Ah.
Sa profil kan moo ci nekk nii? Kan moo ci lan moo ci def? Yow la?
Man la.
Dangaa toog?
Déedéet.
Ok, c'est bon. Salaamaaleykum Cheikhouna.
Liggéey bi quoi am na solo, macha Allah.
Merci, merci beaucoup Cheikhouna, merci.
Oui, bon, Cheikhouna, dëkk Yëmbal, 32 ans, célibataire.
Ok, d'accord. Cheikhouna, tëjal micro bi. Aca, tapote leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Salaamaaleykum. Ok.
Maaleykum salaam.
Soxna si, na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm. Sa tur ak sa sant, ñaata at nga am?
Man Bébé Fa laa tudd.
Dëkk fan?
Dëkk Dakar Parcelles.
Bébé Fa, ndax mos nga am borom kër, mos nga sëy?
Non, je suis célibataire.
D'accord. At yi fu mu toll?
18 ans.
18 ans, ok. 18 ans, xanaa 20 ans moo lay ji, 25 ans kon. D'accord, tëjal micro bi. Tapote leen ngeen partagé, ngeen abonné ci compte bi. Am na ku bëgg a wax ak kan? Ami. Ah, Ami, Ami, gars yi yëpp Ami la ñuy bind. Ami, loo indaale ci live bi?
Allo.
Ah oui.
Tata Cécile. Tata.
Man la Moussa Ndaw.
Oui.
Yaa ngi jàmm?
Ma ah.
Allo.
Oui, maa ngi lay dégg.
D'accord, mën naa wax ak Bébé Fa.
Waa, demal.
Bébé Fa, naka mu?
Soxna si, tëjal micro bi, borom 18 ans yi. Kii wutul néegu sëy, day ñëw rek pour ruube. Ñi wutul néegu sëy. Donc tapote leen ngeen partagé. Acca, li ma waaji waxoon keroog, 18 ans yi, 19 ans, wutuñu néegu sëy, abonnement rek la ñuy wut. Tapote leen ngeen partagé. Ñu ngi wax ak yow, dégg nga, mais dangaa tànkamlu. Donc acca, ñu daal di jëlaat ñeneen. Ku parewul rek bul dem. Fii pour ñuy wut néegu sëy la, du place fowukaay. Bàyyi leen di jouer ci kaw nit ñi. Salaamaaleykum Diop.
Salaam.
Tijjil micro bi.
Non def.
Ah, demal yow ba pare. Yaa ngi ci jàmm?
Sant Mouhamed Diaw, 26 ans, célibataire, dëkk Parcelles, di liggéey tailleur.
D'accord, ok. Salaamaaleykum Diop, tijjil micro bi.
Maaleykum salaam, ça va soxna si?
Yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah, maa ngi si jàmm bu baax.
Acca, tur wi ak sant wi, ñaataat nga am?
Man maa ngi si 27 ans.
Dëkk fan?
Maa ngi dëkk Saint-Louis quoi, Saint-Louis.
D'accord.
Ok.
Lan ngay liggéey?
Man électricien laay liggéey quoi.
D'accord, tëjal micro bi, tëjal micro bi, yow yaay def musique bi. Tapote leen ngeen partagé. Jigéen ñi pare pour sëy te Yàlla tax mën nañu yegg si. Ku pare defal demande ñu jël la. Waxuñu ku pare nag aha yéeg ci kaw ba pare desul dara pour wax ak góor nga tànkam lu nit ñi wala nga ni docceet wàcc nga ni réseau bi la, c'est faux. Tapote leen ngeen partagé. Loolu ñàkk dëggu la, ñàkk dëggu la, fekk day fekk dëggu woo. Salaamaaleykum.
Salaam.
Na nga def, sëñ bi?
Maa ngi sant bu baax, Tata Cissé, na nga def?
Maa ngi fi, maa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant bu baax. Alhamdulilah, maa ngi dëkk Thiès. Bëgg deuxième femme. Maa ngi am 30 ans. Waaw, bëgg deuxième femme.
Lan ngay liggéey? Sa tur ak sa sant xamaguñ ko.
Bàyyi laa tudd, sant Diouf, prêt-à-porter laay jaay.
Xamoon naa ne Diouf rek ngay sant yow.
Diouf kay, Diouf neex na de.
Diouf ñoo ko bàyyi.
Jeex na, moo ngi noonu nag. Soxna su baax, ñaareel bu baax bu pare.
Ok, ñaareel ngay wut.
Waaw, ku baax ku pare.
Soxna si, nuyu nañ la, tijjil micro bi. Acca, bépp jigéen bu pare pour sëy, bëgg a wut borom kër, mën nga yegg si. Acca, maa ngi lay woo, ñëwal nga def demande bu ruus, ñëwal def demande nga yëg ci live bi. Ok, moom dafa mel ni pareegul, ñu wàcce ko daal di jëlaat keneen. Acca, Nafi, tijjil micro bi.
Oui, Tata Cécile.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Waa.
Ana ndékki bi, ndékki nga?
Ndekki maa ngi koy préparé nii.
Ati présenté wu.
Man maa ngi tudd Nafi, maa ngi dëkk Sacré-Cœur, maa ngi am 37 ans, femme divorcée.
Ok, d'accord. Soxna Nafi, bu amee góor boo xam ne intéressé wu na ci moom, yaa ngi ci kaw wala rek ci suuf, da ngay daal di def demande ñu jël la. Tapoté leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Ku intéressé wu ci Nafi ci suuf, mën nga def demande ñu jël la, bindal ñu jël la. Salaamaaleykum. Acca, yow da ngay wàcc, abonné woo, bokkoo ci live bi, bul def demande. Ku abonné wul, bul sonn di def demande, boo yéegee dinaa la wàccee. Ku abonné wul, bul sonn di def demande, boo yéegee dinaa vérifier balaa ngaa tàmbale di présenté wu. Bu ma gisee abonné woo, ma wàcce la. Tapoté leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi, sutura bi, numéro baa ngi ci profil bi. Képp ku dëggu te pare nga pour wut néegu sëy, ñu ngi lay woo. Boo parewul, jéggal nañ la, négal ba nga pare rek. Acca, wàcc wàcc ak góor nga bloqué numéro am, doo waxtaan ak moom. Waxtaan fu mu amee, juboo dina am wala ñàkk juboo. Donc da ngeen di waxtaan, bu ngeen juboowul, nga gis ne li ngeen di wax arrangé wu la, bul forcer. Parce que boo forcé mooy lan? Dugg nga ci sëy, problème commencé na am, te problème néegu sëy fu mu amee, divorce mooy ñëw. Tapoté leen ngeen partagé, ngeen moytu yooyu. Salaamaaleykum. Asalaamaaleykum.
Acca, yow ñu wàcce la nga bañ ñoo xatal ci kaw, ndax yaakaar naa dégg nga ñu. Ku ci wàcce rek xamal ne sa yéeg du yombaat, parce que balaa maa laa yéegal, ma yéegal ñi nga xamante ni taxaw nañu. Tapote leen ngeen partagé, abonné leen ci compte bi. Salaamaaleykum Fatima. Fatima, tijjil micro bi.
Taa Suzanne, ça va?
Ça va bien, yaa ngi ci jàmm? Ñoo la ñuy déglu, Fatima. Tapote leen ngeen partagé. Fatima, da ngay tijji sa micro nga daal di présenté wu. Tijjil micro bi.
Salaam Taa Cécile.
Waaw.
Maa ngi tudd Fatima, am 20 ans, dëkk Saint-Louis.
Intéressé wu ci Fatima mi.
Allo Tata.
Waaw.
Tata. Tata, yaa ngi jàmm?
Waaw, ñu ngi ci jàmm.
Dama bëgg a wax Fatima de.
Fatima, tijjil micro.
Ça va, naka mu?
Waaw Fatima, ci loo ne?
Maa ngi ci jàmm.
Yaa ngi jàmm baax a baax.
Naka foofu?
Sant bu wér, alhamdulilah. Dama intéressé woon ci yow de.
Fan nga dëkk?
Man maa ngi dëkk côté Tivaouane.
Man Saint-Louis laa nekk, moo tax arrangé wu ma.
Ah, kon baax na, ok.
Fatima, yow ku nekk Saint-Louis nga bëgg? Fatima, tijjil micro bi. Ku nekk Saint-Louis nga bëgg?
Waa.
Ok, bu amee ku nekk Ndar, bu amee ku dëkk Ndar ci live bi, yaa ngi ci suuf, bindal ñu jël la. Fatima ku dëkk Ndar la bëgg, ndax moom Ndar géej la dëkk. Bu amee ku dëkk Ndar, da ngay bind neel je suis là, ñu jël la. Ku dëkk Ndar, waxuma kuy fen nag, waxuma kuy fen, ku dëkk Ndar laa